Waaw, ñu ngi leen di fay, ñu ngi fay sunu mbokk internet yëpp tey sant ci waxtaan bi ñu bëgg a fas yéene am ak yéen. Waaw, ñëw Ablaye Wade, Yàlla mujj na ko dogal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ñu ngi aéroport di ko xaar. Mbooloo mi itam ñu ngi ñëw, permanence ba itam mbooloo maa nga fa. Ñu am ci mbir kontante bu rëy nag, ndax comme ni nga waxee rek, yàgg nañ koo xaar. Ñi naan dana am ndax du am, dana am du am bi, li ko waral mooy xam nga li ni mu demee rek, mooy régime actuel bi nga xamante ni ñoom bafoué droit wu doomu aadama rek lañ fi nekke, ba ci droit liberté wu dem ak dikk sax léegi dañ koy xañ doomu aadama. Waaye nag wax dëgg Yàlla, yaakaar naa dëgg rek mooy triompher. Comme tey ñu ngi xaar Ablaye Wade tey ak mbooloo mi, incha Allah. Waaw, mais xam nga nit bu jubut, le régime actuel du régime bu jub. Nit bu jubut du ñeme. Dama lay nettali benn anecdote. Sëñ Abdou Lahad Mbacké dafa am kilifa gu mos a ñëw ne ko: "Mbacké, ñaanal ma ma mucc." Mu ne ko: "Yàlla na nga jub." Macky jubut, waa këram jubuñu. Te comme Ablaye Wade moom ci dëgg lay dox, daf leen di déranger. Dérangement boobu moo ko waral. Mais wax dëgg Yàlla, mënoo xaj droit yu nit, kenn mënu ko xañ doomu aadama. Léegi nag dem jéem nañ ci, wax dëgg Yàlla, ba démb rek maa ngi dégg Pape Mayel ñuy wax fii ay du déposé gu ñu déposé nañ ko bu yàgg. Dañ doon wut pexe muñ ko rejeté, waaye mënuñu ko. Waaw, war Ablaye moom, xam nga ni moom Macky Sall bi ñu yëgee Ablaye day ñëw ba léegi nelawul. Loolu wax naa ko fu ne, loolu dëgg la, dëgg bu wér la. Man xam naa li ma lay wax, du nelaw, parce que ki la jàngal, lu mu la jàngal jàngal, am na lu mu la jàngalul. Waaw, xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Bu baax a baax. Macky, élection yi am na lu mu ci doxal, mooy benn inscription yi, récépissé yi, ñu ngi gis ñu leen di gas di suul fu nekk ci àddina bi. Carte d'identité yi jotuñu ko. Touba gee may wax ak yow nii, ña fa bindu 9 % jotuñu seen ay carte d'identité. Moo xew ci diaspora bi Italie, découpage diaspora bi. Bu ma ci ñëwee Italie, dëkk bu toll na Italie, benn député lañ ko jox. Lu ko waral jox ko benn député? Dem Gabon di ko jox ay ñaar, dem France di fa jox ñaar, te Italie mat la fa nekk ci ay immigré mat ñaar yoon la nekk France, parce que fépp fu mu yaakaar ne daf fay daanu, joxu leen seen ay carte d'identité. Loolu nag du tax Sénégalais yi votel ko, parce que Sénégalais yi ci seen bopp ñoo wàccu Macky Sall, parce que Macky lim ñu diggoon da koo defut. Ñu Macky bu fàtt ni ñaari Sénégalais yi, ñetti Sénégalais yi ko faloon moom mooy les mêmes Sénégalais yi taxaw fii, ñoom ñoo ko faloon, na amoon ci moom yaakaar. Ba mu ñëwee, lam ñu diggoon, magum jëmm la, bu tëddee ci njëganaayam dina xam ba xam moom Macky Sall lim ñu diggoon def na ko wala defu ko. Bu fekkee wóor na ko li ma ko wax ne ko, bu fekkee li ngay wax dëgg la, organi liggéey nga, am nga bilan, tabax ngay tali, li nga wax dëgg gu wér la, mais defal na Ablaye Wade, soit démocrate, organiser ay élections yu libre, nga jox nit ñi seen ay carte d'identité, nga teg ay bureau, waxuma ay bureau fictif ndax dootu fi amati, ndax référendum bi jàngal nañu ko, nga bàyyi Sénégalais yi atte. Barke borom Touba, bu ko defee daanu. Barke borom Touba, bu ko Macky Sall defee daanu. Bis bu organiser élection yu libre daanu, te moo la ko gën a xam. Barke borom Touba, man maa la ko wax. Léegi nag comme xam nañ day daanu, nan laay def? Mooy naa fexe ba jox ñi du ma fa ma yaakaar ne oggo ba ma yaakaar ne danañ ma votel, ma jox leen seen i carte d'identité. Matam ak Ourossogui li ko wër, ma augmenté fa électorat boo xamante ne augmenté na à lu taux boo xam ne jéggi na dayo. Touba, diaspora bi, ñi nga xam duñ ma votel, du ma leen jox seen ay carte d'identité. Loolu mooy li Macky Sall di yenkata, loolu du sotti. Bëgg bëre bañ bëre, te Macky day daanu, man maa la ko wax, wax naa ko fu ne, waaye day daanu. D'ailleurs Touba maa ngi alerte. Touba gis nañ fa ñu jël Cheikh Abdou Lahad, di sama xarit, du ma ko wax dara ndax baayam ak samay baay suñuy wëllëre la woon, te li ñu boole moo ëpp politique. Cheikh Abdou Lahad bu Sëriñ Cheikh Gaynde Fatma, yow mi jiite comité d'organisation Magal Touba, murit yi nekk ci parti yëpp, kenn musulaa xam ci politique. Nga dem ba élection yi des 2 mois, nga taxaw ñu wax la nga ni wéy, man maa jiite liste Benno Bokk Yaakaar, ci ku jiite comité d'organisation Magal Touba. Loolu foyer sëriñ bi la, foyer dëkk bi, foyer murit yi la. Loolu caaxaan la, waru ko woon a nangu. Tey maa ngi koy wax ne ko juum na njuum te bu rëy, te dina ci xam dara. Alors li ma la bëgg a xamal nag mooy warul woon a jël baatu Touba politiser ko, ndax mënoo yor comité d'organisation et culturelle Magal Touba ba noppi dugg ci politique, kooku njuumte la. Deuxièmement mooy loolu muy manipuler, naa fa dugal ab Mbàkke Mbàkke, ndax am naa fa jafe-jafe. Touba ña fay woote duñ Mbàkke Mbàkke yi dong, population bàyyi voté, te bis bu Ablaye Wade ñëwee danañ xam li ma leen di wax. Loolu moom yàggatul, buñ ci Yàlla yóbboo, ndax Ablaye Wade ngi ñëw. Mais li muy joué, joué na ko ba pare, parce que sanction totale la Touba, parce que les mourides ne sont pas contents de ça. Parce que bu fekkoon dañ koo xam ci politique, mënoon naa def politique, il est libre de faire la politique comme tout le monde, mais mënoon naa créer ab mouvement indépendant buy suqali Touba, woo ci waa Touba ñu ànd votel ko. Boobaa mu am 15 députés, moo gën a simple. Kon murid yi votel ko, kon tijaan yi sax votel ko. Waaye nekk yor lu toll na màggal Touba, dem ba élection jot, xaw ma fu ñu la jaar, nga bëgg a wàññeeku ñëw naan nañ nag. Attention, yéen laay waxal, yéen Sénégal, yéen a ngi may dégg. Képp ku leen fi sëñ bi nee na waxul dëgg na, li ma lay wax na jàll nag, na jàll.
Parce que politique bokkul ak lii ñuy jeu yi ñuy teg. Macky toroxal nañu, nee na ay du moom Macky Sall moo ne fi ay citoyen ordinaire lañ. Du moom Macky Sall moo taxaw fii côté bu nekk mu taxaw diaboliser ñu ko. Mais sëriñ soosu ñuy wàññeeku di leen jox ay xaalis, ñu wàññeeku di nax population yi ngir jëm Yàlla ak yonent bi, nañ ko bàyyi. Fii am na ay kilifa yu may dégg yu jiite woon fi ñuy wax li ñuy wax Xudaamul Xadim. Fu mujj? Déggu leen ca palais ba ñuy dem nañ fa ba ay di korpañante. Sëti Serigne Touba yii woote, nañ woote ngir lu jëmale Sénégal kanam, ngir lu jëmale taalibe yi kanam, te bàyyi naxaate bi ak yuuxu bañ dégg lañ jox la xaalis nga noppi. Loolu baaxul. Loolu maa ngi koy dénoncé, di ko tàmbalee ci sama bopp. Touba nag nañ ma déglu bu may wax, ñoom xam nañ la wax. Touba fàkk nañ buntu kër xalifa yëpp, def ko ay latérite, ay goudron latérite bu xonq, duñ ko tali. Buntu jàkkay jumaay njenne, waa Touba ngi may dégg, xonqal nañ ko. Sama penc muy kër sëñ Massamba, xonqal nañ ko. Penc ma jëm mbànd ma, xonqal nañ ko. Waaye duñ ci ñuulal benn politique la, nañ ko xam. Yéen waa Touba lay waxal, dem leen ngeen jëli seen carte yi, donte joxe wu ko, rayante leen ngeen jot ko, ngeen dem vote, sanctionné ko, ndax Macky Sall bëggul murit, bëggul tijaan, Macky gëmuñu. Waaw, bi ko xalif généraux yi taxawee di ko ñaan, dafa lànk. Bi Qatar waxee ñaan ko mu may Qatar, kon gëmul sénégalais yi. Macky tubaab doo ko jàng, tubaab boo ko jàngee te jaxasoo ak tubaab da ngay complexé. Macky dafa am complexe tubaab, moo tax respecté wul sénégalais yi. Loolu nag laa bëgg ñun sénégalais yi ñu taxaw dindi ko pour wan ko ni ko ni nga mel yow yaa ni mel, mais ñun sénégalais yi meluñu ni. Waaw, loolu la. Waaw, baax na, jërëjëf.